Entreprise nekkoon naa fa avec benn collègue, benn fille, mais tu es tout à fait son contraire, mais une fille tellement facile. Promotion canapé, kooku du xaar sax nga proposé ko.
Kuy fëgg nga ni entrée.
Omar, waaw Omar.
Waaw.
Noo def ba xam kër gi?
Man ngay waxal de.
Waaw.
Dama bëgg nga digloo bu baax. Li ko dalee Jaxaaw, bëtt Normandie, dugg Grand Thiès, wàcc rond point Ngent, bëtt Caali, dugg Petit Caali, percé biir Jaxaaw.
Ñëw
Amul lu ma réer biir Thiès.
Bàyyi li ngay wax.
Man la Omar.
Gis nga monsieur Tall?
Dafay ñëw.
Moo fi la jóge léegi.
Far fii?
Fii dafa génn rek nga dugg.
Fu mu doon seet?
Man.
Tall lu muy def fii?
Ce gars-là, il est dangereux. C'est moi qui te le dis. Waaye bàyyi ko man. Man maa yor dossier wam.
Mais Yow bàyyi na fi dara.
Rasulilaay. Bàyyi dara.
Waaw, jox.
Xama bëri nag. Ni mu toll noonu wax jee bëri.
Non, jox ma sama wàll rek.
Bàyyi fi dara. Omar, yow li ñu war a wax fi mu ne nii, xoolal bëri na. Allonge-toi, s'il te plaît.
Nga ni?
Allonge-toi.
Ma allongé wu fii. Allonge-toi.
Billaay, allonge-toi.
Loolu day doo ma ko wax ñaari yoon.
Fii c'est chez toi.
Ah.
Waaw. Yow tamit Omar, xam naa la di.
Yàlla la Yàlla fay.
Lii de waaye du signe bu baax. Waaye Yàlla baax. Ah. Ñoo ngi sama kaw, ñoo ngi sama kaw. Waaye xam naa kan la. Waaye baax na. Naa de moom dañu woon ma sangoo pare soog a sangoo saafara si. Waaye na yaram bi tooy rek, na yaram bi tooy rek, na yaram bi tooy rek. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi man rek falaa xawla ma yéen. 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 Bismillah, neen ma farankulaay sama ndey. Neen ma farankulaay. Waaw, noonu la ko war a may diggu ma farankulaay. Waaw, bismillah. Bismillah, limbi lamba faani langa. Kiti boo katala wanaas. Ne leen welet, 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 welet. Mel ne ni weñ. Bismillah man rek falaa xawla ma yéen. Ngeen xam ne koo ëppati mbokk mënoo koo jëw. Koo ëppati mbokk mënoo koo jëw de. Bismillah man rek falaa xawla ma yéen. Bismillah limbi lamba faali langa. Kiti boo katala wanaas. Ne leen welet, welet, welet. Mel ne ni weñ.
Yow day dama lay jege sax parce que xam naa ni corona woo fenn, Covid bi jegewul.
Maa la wax lii.
Mais xam nga looy xeeñ?
Lan?
Fruits yi.
Ii, Omar, yow doo changé.
Fruits yi rek ngay xeeñ.
Yu neex yooyu ngay tudd.
Billaay.
Waaw Omar. Wuy ma, ki ma remplacé woon foofu ci entreprise bi, nu mu tudd?
Ki nga remplacé yow?
Waaw.
Ci entreprise wu monsieur Tall?
Monsieur Tall.
Ki nga remplacé, ki nga remplacé, ki nga remplacé yow, ki nga remplacé kan la? Remplacé Aram.
Aram.
Ah, yow Aram la. Yow Aram nga remplacé. Aram moo fa nekkoon. Mais kooku monsieur Tall xaw na koo rey. Non, da koo jàppe woon kolobanti leen ku garaaw. Wulli guddeeg bëccëg. Booy bi boo ko gisee kay da ngay mel dafa déshydraté wu. Amatul yaram, jeex tàkk. Veine yi génn nii. Xam nga moom ni muy utiliser jigéen baaxul. Bi mu demee ba booy bi nag, xam nga, amatul benn goût, ci la ko libéré.
Loolu laa xam.
Am nga problème de.
Ii, waaye Omar, wuy ma.
Yii.
Instant bi fi mu laal du foofu, ndax ci bureau ba la ma ko fa wax rek, moom monsieur Tall du ko wax kenn. Fi mu ne nii xoolal. Sama plan laa teg. Plan A bi daa nekk nii, des na plan B bi.
Mais plan baa ngi daw nii.
Mi ngi daw nice pour moom. Instant bi monsieur Tall dafa jàpp, dafa jàpp daal, mais instant bi jàppul dara. Maa ngi koy utiliser, di ko manipuler comme ni ma ko mënee.
Ah, fexeel ma bu mu jàpp de. Bu jàppee de dina ki la gis dina la yërëm de, parce que xam nga daa bari doole.
Kon moom noonu la fi nekkee.
Gisoo faas yi?
Gis naa ko.
Déggoo ni muy nooyee xanaa?
Hee, ak ma koo jàng.
Doole rek la day ni muy utiliser jigéen moo baaxul, da lay yàq.
Yow bàyyi li ngay wax.
Taal di wuyu.
Moo tax genre yi foog ñu leen di dénoncer pour ñu xam ñoom ban genre nit lañu.
Non.
Société bi xam leen daal.
Non, maytul de. Yow nag boo def fi nga poste bi nga ne poste bu dangereux la. Yow poste bi nga ne ci taal.
Ah.
Ña fa nekkoon ñëpp échec gunu de.
Moom la ñëpp di wax.
Ñëpp la taal réussir. Yow kay laa yërëm rek.
Non, man dama koy gérer.
Ah, di nga ko gérer.
Lii ñooñu du man.
Ah.
Monsieur Tall xam na lool de.
Ah, Yàlla na la Yàlla dimbali.
Amiin.
Te nga
Oui ma li ñu war a wax fi mu ne nii. Bëri na macha Allah. Xaar ma.
Waaw.
Defaral loolu sedd nga naan.
Da amul benn problème, maa ngi fi.
Ok.
Je passe la soirée.
Jeex na.
La journée et la soirée. Mais ah, la nuit nag.
Waaw, ba tey.
Ah, dama la jëndi lu sedd ñëw.
Ok, tout à l'heure.
Vas-y vite. Maytul taal bu jaaree ak yow fenn de day feeñ ci yow.
Ay Omar, bàyyi ma, monsieur Tall dootu ko defati.
Da ngay jeex de. Wuyu la de.
Waaw, waaw, ay waay, xaj Caam ki jël na appartement bi bàyyi ko noonu.
Fekkoo ko fa, nemmeeku woo ko, ñëw fekk mu toog, nga ni ko baro na nga def rek daal di dugg noonu. Ñi baaxuñu, waaye dama leen di gën rek, dama leen di gën ba keroog may dee, maa leen di gën. Waaw, man j'ai un joli cœur. Man sama xol moo rafet man, barke yonent bi, sama xol moo rafet man. Waaye nag dara, waaw, ci teraanga laay dee, ci teraanga laay dee. Loolu sama baay moo ma ko ñaanaloon, mu ne ma woon say rakka ngoog. Waaw, te boobu ba léegi maa ngi ci, ndax maa leen yor. Waaw, man luy defaru mbokk laa xam, waaye luy yàqu mbokk du ma ko def. Chim, man da ngeen a man ci man dara, man da ngeen a xam lu ma sama ndey boote, man xamu leen ko, xamu leen ko. Waaw, dama leen a faale man.
Bijou, lu xew tey? Mais je te sens très froide là. Qu'est-ce qu'il y a? Tu as un problème ou bien?
Yow ku ma yab nga. Gis nga mag bu amee fulla moo ko may boppam. Yow lu tax ma lay woo nga téye sa téléphone décroché ko, téye ma may wax en vide, pour lan loolu?
Danga ma woo.
Ma woo la nga décroché, waxoo, may wax tontu woo ma, pour lan? En plus nag ma woote waat nga décroché ma di ma naan ay Mbappé yu kenn xamul. Man damaa tudd Mbappé? Kañ laa tudd Mbappé? Leer na ma ni Adama nga toogaloo moo tax nga décroché téléphone naan ma Mbappé.
Xoola, loolu du problème, situation rek la.
Du problème ci yow, mais problème la ci man. Ba nga xamee ni danga may dig te doo ma ko jox, waroo ma koo dig. Ku ñàkk fayda nga. Ko yow magum jëmm, ba nga xamee danga may dig te doo ma jox, waroo ma woon dig. Nii rek ngeen fi nekkee di dig nit ñi te doo leen jox. Ba nga xamee ni doo ma jox na, kon waroo ma woon dig. Da nga may tuddee Mbappé, ñàkk fayda. Gënuma laa xam lu xew.
Bijou, xoolal, wuy ma, yi ngay wax nii yëpp c'est pas un problème. Ci pour xaalis bi, su ma génnee léegi léegi nii dinaa la defal benn transfert. Pour l'instant nii dafa am benn affaire bu ma fàtte woon, moom laay dem régler léegi léegi.
Eh, yow la rek, boo ko defee baax na, boo ko deful yaa xam. Leer na man ci aadama nga jëm moo tax.
Non, garaawul, xoolal, wuy ma, dinaa la defal transfert bi léegi. Après li ci des on va discuter ça. May ma tuuti rek, après maa ngi ñëw, dégg nga.
Ngeen di ñàkk fayda te matadi. Ñii manqué nit rek lañ mën, mais ñi ñuy manqué man moom duma ci bokk.
Ñàkk fayda sonalaate rek lañ mën.
Ah alors Anna, dem nga ba ñëw?
Dem naa ba ñëw.
Ça a été?
Oui, ça va.
Ok, c'est bien, c'est très bien.
Et ta journée?
Ah, un peu difficile, je l'avoue. Xaw a jafe lool. Xam nga temps yi quand même entreprise bi ça bouge un peu, y a beaucoup de bruit, coow lay bëri, quelques difficultés. Mais nag quand même, t'inquiète pas, je gère. Ah, merci beaucoup, je gère. Ça va?
Oui, ça va.
Maintenant am na loo bëgg a wax de.
Waaw, soxla naa la nag.
Vas-y, je te connais tellement bien, waxal.
Papa, lan moo la tee jëli ci sama yaay? Papa, lan moo tax jëli jiwoo ko ba tey?
Ma fille, j'avoue que c'est une question difficile. Mais il faut qu'on en parle. Mënatuma ko daw, il faut ñu waxtaan ci. D'autant plus que léegi magum jëm nga, dootoo xale. Mais d'abord, depuis quand tu penses à ça?
Depuis ba ma ñëwee kay, ndax moo sañoon ànd ak moom.
Ah, man sax bu ma sañoon ngeen ànd. Mais damay waxtaan ak yow tey parce que suñu doom nga. Mais aussi yaa ngi ci buntu àddina, donc tu es appelé à te marier, am jëkkër, am ay doom, te loolu laa lay souhaité. Damay bëgg aussi que sëy boobu nekk sëy bu barkeel barkeel, ngeen sëy ba faaw. Mais il faut que tu saches que un ménage, c'est pas facile. Ñaar ko seq, un couple, donc dañuy jéem a toujours adapté wu ku nekk à l'autre pour mun a ànd.
Loolu lan ma jàngal. Waaw, lu bu la fi dara neexu da nga jël say bagage nga ni mott dem, waaw.
Yow da ngaa génn prison nii. Yow Baro, mbaa xam nga ni ci prison ba ngay delluwaat.
Yow yàlla nga dugg prison yow. Yow yàlla nga dugg prison, sa kanam di paanu mbalit. Yow yàlla nga dugg prison yow.
Baro, yow di nga dellu prison ci ñaari mbir. Sama doom ji Anta nekk bitim réew, liggéey ba dagg lu nekk mu liggéey ko di lay yónnee Baro pour nga tabaxal ko kër, nga ne ko jeex tabaxal ko sa bopp. Lu ne mu defal la ko nga tàkkalikoog man. Munuma kaa dégg benn yoon lu ëpp 10 at. Munumaa dégg sama doom ndax te yow yaa ngi dégganteeg moom. Mu di la yónnee pour nga tabaxal ko, nga tabaxal ko sa bopp ni di da ngaa dëkk. Kon yow xam nga ne di nga dellu ci prison bi.
Waaw, yéen ay jaam ngeen, ay jaam ngeen. Ndax ab jaam moom boo ko yoree ci sa kër jox ko ba mu lekk ba regg, li muy njëkk a def mooy jéem laa tiiñal baa mu wor la. Waaye man yàlla moo may fay sama xol. Waaw, man yéen mënu leen maa fay. Waaw, li ma bokk ak yéen moo gën a fort. Ci loolu rek lay xool, loolu dong lay xool, waaye xooluma leneen. Waaw, yow man lan lay doy xaalis Anta? Anta sama jarbaat, kooku bu ma ko yokkaltul waruma ko wàññi. Au contraire, au contraire, Anta daa nekk Europe, nekk ci ay difficulté. Yëg nga ne daa duggal kaso, yëg nga ko, xam nga loolu yëgoo ko. Nekk ci ay difficulté, may def samay dëbbal dëbbal. Maanaam bu ne dem seeti naa ko, dem naa ba ci sëñ góor Anta, dem seeti ko pour mu ñaanal ma ci. Waaye ma ñaanal ko ba mu génn reprendre ay activité, nga may fayee lii. Yéen ay jaam ngeen ah, yéen nag ay jaam ngeen. Maa ngi soog a xam ne ay jaam ngeen. Man Anta dama koo faale, man faalewu ma ko, man gor laa man.
May ma jàmm.
Man ñaari goro ma jur, ma judd ñetteel leen.
Ta maman, je l'aime beaucoup et je l'aime encore. Bi may génn ak moom yàgg nañu génn, on s'est toujours toujours bien entendu. Mais xam nga sëy bakkan la, comme nit dafay juddu màgg, ah, fi nga ko doon xaaree mu jeexee foofu. Mais àddina dox na sama diggante ak moom. Bon, man si j'ai été un peu pris par mon entreprise, il y a beaucoup de choses qui m'ont échappé. Bon, certainement sur certains côtés elle a souffert peut-être, moi aussi peut-être que moom am na lu ma def, je ne sais pas. Bref, il y a des choses que j'ai pas besoin de te raconter du dëgg. Mais li nga war a xam rek mooy que ànd dina dem foo xam ni da ngeen tàqalikoo ci yenn conditions yoo xam ni retrouver ba du gaaw, wala même bu amee tamit na ngeen meloon dootu leen ko mel. Je vais te poser une question. Tey jii bëgg nga ma indi sa yaay, man sax bëgg naa ko peut-être, mais est-ce que bëgg nga su ñëwee nga ñuy gis tout le temps ñu xuloo ko xeex ak coow tout le temps? Est-ce que bëgg nga loolu? Da nga bëgg mu ñëw pour ñu nekk ci jàmm, du dëgg? Loolu moo tax, alors que loolu ça risque d'arriver, tu vois, ça risque d'arriver parce que nga bàyyi ci xel, parce que da ngay dugg ci àdduna, gis nga dafay baax nit su ñuy ànd ñu ànd ci ngor.
Di xalaat aussi ni Yàlla mën na def seen diggante jeex, na lépp rafet. Ndax bu ngeen ku nekk sa xel bu nekkaatee ci moroom, ngeen bëgg a delloo si waat, loolu mën a yomb. Mais très souvent, ma fille, àddina bi te dal na ma, dal na sa papa, dal na ma, dal na sa yaay. Dañuy ànd rek, duñu sóoraale lu bëri, duñu sóoraale ne jafe-jafe mën na am, duñu sóoraale ne problème mën na am, duñu sóoraale ni xëy na séparé wu mën na am, ñu bëgg dellu si waat tamit mën na am. Donc loolu yëpp da nga koy sóor ci sa biir sëy.
May ma sama jàmm. Fii la xale bu am 15 at daagu ba ci sama kër gi di la jiiñu ëmb. Yow baal.
Encore.
15 at mu di la jiiñu ëmb. Doo sax rus.
Waaw man teemaa woo waa réew mi yëpp ba nu ñëw, ma wax leen li xew. Ah, lii laay waxati. Yéen daal lu bon lu ma waxal, ah, yaakaar ngeen ni dëgg la. Man damaa mën a enceinte kenn? Man kan lay enceinte? Man ñaata at a ngi nii may faju, dinaa ni garab fu nekk ma dugg fa. Ah, yéen daal lu leen wax rek ci man rek, ci lu bon rek ngeen gëm ko. Man damaa mën a enceinte kenn? Man kan laay enceinte man? Ah, man kan laay enceinte man?
Xam naa.
Man de yow damay laaj, man xool ma laa, xool ma, xool ma, xool ma. Yow mosoo xam ne man damaa feebar man. Man kan laay enceinte? Ah, yéen may leen ma jàmm. May leen ma jàmm, te yéene ma jàmm. Voilà.
Yaa war a may sa bopp jàmm. Man mbiru xale boobu dama koo lijjantiwul de. Mbiru Anta mi nga xamante ne dama koo ëmb juróom-ñeenti weer, nga tàkkale ko moom, jël li mu yoroon yépp nga ne ko daneex def ci sa bopp. Man loolu laay lijjanti, waaye du mbiru xale bi.
Waaw. Loolu nag da ngay woo Anta nga laaj ko. Waaw, damaa jógee kaso, bëgg a changer train de vie. Train de vie laa bëgg a changer. Waaw, ah, waaw, c'est normal, c'est normal. Ah, lii moo tax kay kaso ba bari, bari, bari nit. Te ña fa nekk ñëpp ay innocent lañu. Waaw, viol yi ni ji nag, yooyu yëpp bari na ci ñu ne ca kaso ba ñëpp ay innocent lañu. Waaw, parce que lii la, dañuy jël lu ñaaw teg ko ci sax der, sosal la, dugal la kaso. Waaye nag man maa lànk man. Waaw, la ne ca kaso bee, man dootuma fa delluwaat. Ah, boo demee xam ne ay innocent nga fa. Wallaay ndeysaan, j'ai vu des cadres ñoo xam ne ay directeurs de société lañu. Wallaay maa la ko wax, nekk ca kaso ba. Kon xam nga ne kaso jombul kenn. Waaye man fi ngeen may fekk, ndax xamu leen ma lu ma sama ndey boote.
Malheureusement, ñu bari tey jii ñu ngi doon sëy di ànd, Yàlla séparé leen, ñu bëgg dellusiwaat, mais mënuñu dellusiwaat parce que coow am na ci, wax ju ñaaw am na ci, tribunal am na ci, famille yi dugg nañ ci. Yooyu yëpp mu nekk ay problème yoo xam ni tey jii mi ngi gàllankoor ci kaw ñi nga xam ñoo doon sëy. Ñoom sax dañ koy bëgg ci suuf, da ngay gis ñoo xam ne dañ daan sëy sax séparé wu di gisee ci suuf, mais mëntuñoo àndaat parce que dafa bëri pesanteur sociale, dafa bëri ay problèmes yu ci laxasu ba nga xam ne gis boobu du yomb. Mais li nga war a xam mooy man sa yaay rek laa bëgg. Je ne me suis pas remarié. Te mënoon naa ko def, n'est-ce pas? Xam naa doom ko tere, mais mosuma ko def, ma ko parce que sama xel mu ngi ci moom ba léegi. Te loolu nag dal nañu bëri, ma fille. Damay bañ nag ëllëg mu dal la. Donc su la Yàlla mayee jëkkër, na nga def tout pour que lépp rafet, ànd ak moom ci ngor ak ci teraanga. Yàlla bu defee tamit séparation ñëw, bu dara ñaaw, bu am saaga, bu am ay tribunal, ay wax yu ñaaw, parce que ëllëg soo bëggee delluwaat ak moom day nekk problème, comme li ñu dal nii tey ci man sa yaay. Te loolu bëggu mu dal la, parce que toi, tu es ma fille, tu es mon trésor. D'accord? Bon, maintenant, je ne dis pas que c'est pas possible, mais il faut ñu réfléchir ci. Tu vas m'aider toi-même, on va réfléchir ensemble. Tu vas aider ta mère, je sais que peut-être qu'elle en a besoin. Ñu dox ci ndànk-ndànk ba Yàlla dogal ko.
En tout cas moom mu ñëwaat ngeen xuloo di xeex moom, wax dëgg Yàlla, man ñaanuma ko. Mais dëgg neex Yàlla, yow laay ñaan rek nga réfléchir bu baax a baax a baax, parce que wéet naa ci kër gi te yow tamit wéet nga.
Non, je sais que je peux toujours compter sur ta compréhension. Merci. De toute façon, man dama bëggoon génn, am na benn rendez-vous. Waaw, donc maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
D'accord.
Lan laa lay indil?
Ma crème glacée.
Ma indil la crème. Yow ni nga bëggee crème, bàyyil crème, ah, crème yëpp xale la te léegi nii jànq nga, ah.
Moom ñooy bébé.
Ah, bébé nga, toi, tu es encore bébé. Pour toujours sax tu es bébé, d'accord. Keesu crème laa lay indil. T'inquiète pas. Maa ngi ñëw léegi, du ma yàgg, dégg nga?
D'accord.
Allez, à tout à l'heure.
Ok, ci kanam.
Waaw, mais mon ami, waa naka sa reconversion?
Retour au bercail.
Non, non, Massar nag vraiment xanaa tey da nga ñëw di ma ñaawal.
Non, tooñu ma la, damay je fais un constat rek, damay laajte rek quoi. Ah, du ma poser question yooyu.
Oui, ça se passe nag plutôt bien.
Ah.
Xanaa gisoo ma.
Ah mais je te vois, moo tax ma lay laaj, moo tax ma lay mbalak noonu. Ah mais góorgóorlu rek a fi des ah.
Ouais,
góorgóorlu rek a fi des parce que Adama moom vraiment lu ñu mënti wax moom mooy que bëgg na sëy. Bëgg na sëy, léegi nag bal bi day nekk sa camp pour ñu góorgóorlu ñun ñëpp quoi. Vraiment soo ko defee da ngay am jàmm te à te voir comme ça gis nañu vraiment ah yaa ngi sa jàmm daal.
Oui, bien sûr. Non, pour dire la vérité moom Adama moom vraiment sëykat la, bëgg na sëy. Te aussi ça se passe très bien actuellement, alhamdulilah.
Ah alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Il y a aucun souci pour ça.
Mais comme convenu.
Ouais.
Bon, comme li ñu waxtaan waxoon léegi au téléphone. Comme que temps yëpp ñu ngi ciy dox. Le trio.
Ouais, surtout.
Voilà, donc man yow Bouba Diop.
Bouba.
Donc Yàlla defal na waxtaan nag yow, waxtaan nag moom. Donc yéen ñëpp aussi ma leen di remercier ci li ngeen ma yombalal liggéey bi, parce que su fekkoon da ngeen ko dëgëral aussi du ma ci mën dara. Donc ñu sant ko Yàlla. Voilà, léegi nag moom quoi qu'on puisse dire, c'est lui le grand frère. Donc ma doon wax ni dañuy jóg jàpp sa loxo ñu ànd daal dem ci moom, waxtaan ak moom, finaliser loolu lépp mu nekk un mauvais souvenir, que léegi ñu dem ci li nga xamante ni moo nekk sunu kanam. Vraiment remercier naa la trop ci loolu. Mais bu ñu bëggee dem ça va poser un problème parce que ana Adama?
Adama dafa génn, dafa dem seen avec yooyu.
Ok.
Dafa génn.
Ah mais ça va poser problème ah kon est-ce que duñ ko xaar ba mu ñëw ñu doog a dem?
Yor na caabi, man aussi yor naa sama caabi, donc moom bu ñëwee dina ubbi.
Ah d'accord.
Nga xam ne génn na. Mais bon, par contre aussi yow aussi dama lay remercier parce que tamit yow loo ma digal ma def ko. Loo ma tere it ma bàyyi ko. Ndax depuis fort longtemps ñu nekk mosoo ma digal loo xamante ni bii daf may indil problème wala safaan la, loo ma digal rek njariñ la ci man. Donc pour ça, pour le cas de Bouba, y a aucun souci. Bon, nañ ko concrétiser comme ni nga ko waxee noonu. Y a pas de souci à se faire.
Inch'Allah. Allez, merci, merci. Donc sans plus tarder mën nañu.
Waaw, non, mën nañ dem. Nañ dem. Allez. Ah mon ami.
Ali.
Aw Fall, namm naa la. Maa ngi nii rek, ci loo nekk? Ça va, maa ngi nii. Aw Fall, ana Ndeye la, mi ngi si jàmm? Waa Aw Fall, commissaire Ndiaye mooy kan? Commissaire Ndiaye laa soxla. Ay maa ngi la doon expliquer sama problème boobu. Aman kay xam naa ne moo gaaw ci loolu, moo tax ma woo la. Yaa ngi fàtte sa waa ji nga amaloon problème. Ba tey mi ngi ci prison bi. 2 ans nga ko tëj. Ngay lan Ndiaye yooyu lay def. Waaw mais man dama ko soxla tey tey tey. Waaw, man heure jot na? 3 heures baax na, mais dinañ mën a gisee 3 heures rek. Baax na, am benn problème. Baax na, ok, war naa la bàyyi ñoo fa bàyyi. Aw Fall.
Alors commissaire, alors colonel, alors commandant, mais ko joxe woon fer ba béton ci police bi. Xanaa kay Thérèse Ndiaye nag, xanaa Thérèse nag ñeewuma indi walaat ay problème la, xanaa ñemewuma indilaat ay problème la xanaa. Non, non, loolu xanaa xel xalaatu ko de. Xanaa ñemewuma indilaat ay problème la xanaa loolu. Xëy na leneen la ñuy, xëy na leneen lay lijjanti moo xaritam yi, xam naa loolu, xam naa leneen la rek. Waaw, xam naa dañuy liggéey rek, di liggéey, di yor seen liggéey di liggéey, xam naa loolu la rek.